Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Muy ñaari fausse garde ci digg géew bi. Ndeysaan, su ma juumul, Nes 2 ak Tapha Diane moom moo nekk quatrième combat wala cinquième combat de la soirée, cinquième combat de la soirée, jour Bawol Production. Ndeysaan, Fallou Ndiaye, tey li nga woote arène nationale rëy na. Arène nationale am na ambiance. Gis nga tuus bi nga xamante ne nii Diop lépp tuus na ko, nee na ko ñun yëmbal nañu dëkk, foo dëkk ma dëkk fa, foo dëkk foo fa neex yëmbal. Waaye en attendant bu combat bi jeexee, ñu xaar Mor Kankang borom feccal kelemale. Ah, Nes 2, Tapha Diane door na, Nes 2 fayu na. Tapha Diane, Nes 2 ña ngay xeex, Nes 2 jël na ko. Laa ilaaha illallah. Eh eh, Nes 2 ak Tapha Diane, waa yow lii lan la? Eh eh, waa Nes 2 mi, est-ce que wër na? Ma ngay faju. Yaakaaruma ne Nes 2 mi ma ngay faju. Daan na Tapha Diane jël bu rëy, jël bu amul. Arbitre bi lu mu wax day dem VAR. Ah, arbitre bu demee VAR daa mel ni action ba àggul. Nañ déglu arbitre bu dem ñëw. Arbitre bi dem na VAR, mbokk yi, ba ñëw. Lu mu wax? Nee na day consulté wu. Sitor, yow nañuy déglu. Waaw way, ah, leer na, jox nañ ko victoire bi. Oh, Nes 2 daan na Tapha Diane, buddi ba ci kaw, dóor si suuf, ndigg la ne karaj. Noonu la demee. Félicitations à Nes 2, du courage Tapha Diane.